Abdou Mbow démb bind naa ci moom benn papier. Parce que waaw, parce que man dama ne c'est l'hôpital qui se moque de la charité quoi, mooy li ñu naan xaw ma dispensaire mi ngi xas hôpital ci ay malade, parce que ñoom Abdou Mbow ñoom ñoo fi nekkoon pendant 12 ans, lu ne xew na fi.
Naby Vision.
Bu ma gisee Amadou Ba di bind, dama am sax problème keroog, dama xool di diree, parce que ñoom seen wàllu bopp, moom Amadou Ba newoon na fi ministre des finances. Newoon na fi ministre des affaires étrangères. Donc yore lépp loo xam ne dafay jëm ci maanaam mbirum immigration. Ba pare nekkat premier ministre. Donc moom dafa nekkoon ci ay ministères stratégie yoo xamante ni amoon na possibilité ak capacité pour mën a xeex loolu. Mais li nga xamante ne moom la ñu jël injecté ko ci pour lutter contre l'immigration clandestine, am na 118 milliards yoo xamante ne nii Union européenne dugaloon na ko. Boubacar Seye mosoon na ko wax. Mu wàcc aéroport ñu jàpp ko. Ñoom xaalis boobu ba tey ji mënuñu la wax ne xaalis bi fii la dugg. Ñaata xaalis la ñu dugal sa pour lutter contre l'immigration clandestine? Yooyu yëpp dañ ci échoué. Ñaata xale ñoo ci dee maara day taale. Kenn xamul nombre bi nu mu toll. Donc ñoom suñ ñëwee nga xam ne lii xew barki démb, vraiment ñuy masawu ñi nga xamante ne ñoo ci ñoom la ñoom la seen doom ñàkk seen bakkan. Loolu dafa nekk héritage régime bi nga xam ne ñoom ñoo fi jógee.
Naby Vision.
Bu ñu ko bëggee jël nag imputé ko ñoom Ousmane Sonko, déjà ça pose un problème. Et puis man jàpp naa ne ñoom bu ñuy wax waxu immigration clandestine, ñoom dañu war dem laxatu.
Ah bon?
Parce que oui, dañu war a laxatu. Xam lu tax? Parce que jafe-jafe bu xale yi am bay jël gaal gi jógewul ci régime bi nga xamante ne def mi ngi fi door a def 3 mois.
Mais régime bi moo ñëw pour bëgg koo régler.
Waaw, mais régime
moo ñëw, ñoom ñoo ñëw wax ne man nañ koo régler, pare nañ pour régler ko bañ fal leen.
Loolu la, mais xam nga régime Waaw, mais non, Abdou Mbow non, xam nga Mën na ko fàttali.
Kon kay Abdou Mbow itam fàttali leen ko itam. En tant que député.
Mais dañ ko bëgg a jël ñoom teg ko seen, c'est-à-dire seen responsabilité, alors que ñoom Abdou Mbow, xale yooyu tey bu ñu demee ba dugg ci ñoom Abdou Mbow, ñooñu ñooy responsable yi, parce que pendant 12 ans ñoom ñoo fi nekk, wutal lu ñu xale yi liggéey, ba xale yi tey nekk ci état de désespoir boobu. Loolu mooy law ba fi ñu toll nii, ñooñu jël gaal gi ne dañuy dem. Mais bu fekkonte ne l'actuel régime dañ fi defoon un an, nga gis xale yi di ko dem, su boobaa nga ne amaguñu benn solution structurelle boo xam mettre nañ ko en place. Mais lii nga xamante ne moo xew barki dem, il est de la responsabilité exclusive de Macky Sall, de Amadou Ba ak ñi nga xam ne yëpp ñoom ñoo nekkoon biir APR ak Benno Bokk Yaakaar.
Sa njàmbur.
Waaw, mais parce que li mu wax, xam nga li wolof naan lu ne fàng kenn du ko jeex tamit. La Boo ko bëggoon a weddi foo koy teg.
Naby Vision.
Effectivement, li mu wax ci Boubacar Seye, yàlla dafa dogal sax man wax naa ko fi démb. 118 milliards yi tamit wax naa ko fi, parce que Boubacar Seye dama ko mos a invité jano bi, mu ne ma man li tax ñu yóbbu ma ci kaso bi du lenn lu dul dem lunjutu ci Union Afrique, Union européenne. Ñu ne Sénégal ñu ngi leen di dugalal ay xaalis bu ay milliards yu dul jeex. 118 milliards ak nangami millions. Man ko xaalis boobu fu mu jëm? Mu ne pour ñu mën a téye xale yi, seet benn plan bu stratégique bu ñuy jaar ba gars yi bañ a dem. Xaalis boobu ba léegi nii amul bilan, amul compte rendu, kenn mënu la wax la fii la dugg, te ku ko wax ñu dugal la ci kaso bi. Lii day fi xew. Léegi nag bi loolu xew ba nag amaat.
Kon kay loolu kay la Abdou Mbow waroon wax assemblée ak ay mbokkam ne nañu lijjanti loolu ba noppi.
Waa déet, déet, non, waa déet, loolu sax déet.
Loolu nag yow duñ ko mës a leeral.
Non, ci bu dee.
Maanaam bu dee loolu amoon na ci lu lëndëm kay, loolu la ñu war a leeral door a jàll ci leneen.
Déet, kenn ku ko leeral dem kaso, loolu kenn du ko leeral. Boubacar Seye mi ci duggoon, Macky Sall da ko jàpp ne ko ci kaso bi rab.
Naby Vision.
Moo tax tey jii sax moo naan ñun victimes yi nañ dem woywaat président Macky Sall pour tëj ko. Léegi ma lépp sax bi loolu lépp amee ba pare, dafa am at boo xam ne bii ci reeñu Ablaye Macky Sall, président Macky Sall, daf ci am at boo xam ne bi dafa ne woon ndaw ñi laa ko jagleel. Année de la boo xam ne bi dafa ne ndaw ñi seen bii moom ñooma.
Da ngaa gis ne. At moomu defaluñ dara.
Ana at mooma?
Ah non.
At mooma da nga caa dégg man at mooma dafa am résultat, c'est-à-dire que boo waxee, boo defee ne léegi ndaw ñi 5 ans, benn quinquennat wala yu demee noonu, tudd naa ko ñoom baykat yi. Baykat yi boo leen interroger war nañoo wax ca loola. Mais at moom ba mu leen ko tuddee, at ma ca topp la gars yi gën a rakkaaju pour départ. Léegi finalement nu ñu doon mujj def, dem di gars yi jàpp ci gars yi di tëj ak yu demee noonu, dem di ak c'est sax loolu c'est normal, parce que ñi leen di yóbbu war nañ leen a arrêté ak yow, ndax loolu jaaduwul. Mais ba léegi nii am na benn affaire bu nekkaat ci biir bu ñuy wax Frontex, boo xam ne bii suñu la waxaatoon yeneen yi ci xewaat yëpp yëpp yëpp, gars yi ak li ñu doon négocier ci kaw ak fi koppar yi mujj dugg. Booy tey koo ci laajoon na ko yow est-ce que régime bi moo ñoo tax nga dem, danaa la ñii seen yoon, ñii dañoo xam ñii koy lii ay nangami at mi ngi fi.
D'accord.
Foofu la problème bi nekk. Léegi nag Abdou Mbow moom lettre bi mu bind, comme li nga xam ne Serigne Saliou wax na ko léegi nii, xam nga Sénégal li tax mu metti te metti lool, moom laa wax fii démb, mu ne réew mi war nañ koo ndëppal.
Naby Vision.
Parce que da ngay gis koo xam ne kii da koy wóor ne moom li muy wax wóor na ko wóoral yàlla ne moom ci boppam dafa taq ci weñ yi ba weñ yi biiw ko. Mu bëgg a wàbbi bab bi weñ yi nag xëpp taqal keneen lem gi pour weñ yi topp.
D'accord.
Loolu nag la kenn xamul lu muy firi.
Lu am solo la. Ki tax ci ki tax ripp de moom dem beroo ko war ndax ku mu jegee taqal.
Waaw, léegi nag bëgg a xëpp xëpp.
Loolu nga bëgg a wax.
Waaw, loolu laa bëgg a wax rek.
Mais sëñ Saliou, man damay jaaxle léeg-léeg ci milliards ni ngay déggee milliards Sénégal. Xam nga ñu ngi wax léegi ci wàllu emploi wu xale yi ak ci wàllu immigration clandestine ngay dégg ay milliards. Ci wàllu inondation noonu ngay dégg ay milliards. Bërki démb bi mu tawee, benn taw la tawagun bu mag, nga gis Sénégal gépp tooy xippaat, mu tàmbulee nekkaat ay inondation. Te loolu wax nañ ni def nañ ci milliards yu bari. Loolu aussi noo koy gisee?
Waaw, mooy li may wax rek, c'est-à-dire Macky Sall lu caractériser son régime mooy manque de vision. Xam nga bu fekkente ne da nga mobiliser xaalis bu bëri te amuloo vision, c'est-à-dire li ngay def toujours dañ naan tu jettes de l'argent par la fenêtre tout simplement. Finalement sax il ne jette pas par la fenêtre, mais il les jette ci seeni compte bancaire lañ koy dugal. Parce que xaalis boobu ba léegi audité guñu presque les 780 milliards yi nga xam ne moom la ñu dugaloon ci plan décennal de lutte contre les inondations.
Naby Vision.
Macky Sall demandé woon na bilan en 2017, je me rappelle, mais ça n'a jamais été fait ba ni nga xamante ni moom lañ fi jógee. Jafe-jafe yooyu nag ñun moom la ñuy continuer di dund.
Donc y a pas de bilan détaillé à propos.
Non, dara amu ci. Gis nga première année bi nga xamante ne inondation am na fi, dañu débloqué woon xaalis bi. 2017, conseil des ministres boobu, il avait demandé à Serigne Mbaye Thiam ñu defal leen évaluation de l'ensemble xaalis bi nga xam moom la ñu jot a dépensé. Ça n'a jamais été fait.
Amul suivi.
Ba léegi mënuñu la wax ne xaalis bi fii la dugg ñoom ba léegi. Te loolu je crois que actuel régime bi ñoom loolu dinañ ko leer, d'autant plus que Sonko keroog bi mu demee Saint-Louis, am na lu mu ci wax. Parce que ba mu ñëwee mu ne programme des 10 000 des 10 villes yi nga xamante ne on avait débloqué presque 76 milliards, du moins 60 milliards pour 10 villes yoo xamante ni dañ fa war a yóbbu xaalis bi en termes de lutte contre les inondations.
Naby Vision.
Saint-Louis bi mu demoon, Saint-Louis avait bénéficié de 16 milliards. 16 milliards yooyu boo gisee Pikine googu ñu demoon, quartier Pikine boobu, 7 milliards lañu fa dugal. UGB bu mu demoon war nañ fa dugal 2 milliards. Mais finalement on s'est rendu compte que UGB dara dugg fa. On s'est rendu compte que à Pikine nga xam ne fa la problème bi gën a ëppee aussi dara dugg fa.
Ana milliards yooyu?
Ci la Sonko doon wax ne léegi, mais loolu nañ ko leeral. Gis naa Mansour Faye di feqatu ko et cetera, mais moom amul lu mu wax. Moom non, amul lu mu wax parce que il a échoué totalement. Nan nga mën a yore, mais nan nga mën a yore dëkk bu toll noonu?
Pourtant bi avant Sonko di ñëw nee na ñu ngi xaar Sonko pour mu régler quelques problèmes.
Waaw, mais problème ban problème la ñuy régler? C'est-à-dire moom si wàllu boppam Mansour dafa waroon def l'évaluation de xaalis bi nga xam moom la ñu débloqué pour lutter contre les inondations foofu au niveau de Saint-Louis ak pour l'assainissement. Malheureusement ça n'a pas été fait. Gis nga programme yi ngay gis yëpp, par exemple ay BRT yii nii nii, en réalité c'est des programmes yoo xam ne toujours dafa am benn volet assainissement boo xam moo koy accompagner. Loolu moo waral inondation yi di am, parce que su fekkente ne dañuy pavé wala ñu defar ay tali ba pare, au même moment parallèlement defuñu ay canaux d'évacuation des eaux ak assainissement. Mais loolu moo waral fi nekk nii su tawee tuuti rek nga gis fi nekk nii tali yi fees, parce que ndox mi su fekkente ne amul fu mu jaar, mais côté boo xamee ne fa la gën a dëngee rek, foofu la ko yóbbu. Loolu moo indi barki démb taw bu ndaw bi mu jot a def rek, nga gis pratiquement affaire yi inondé.
Naby Vision.
Et pourtant de l'argent avait été débloqué sous le régime de Macky Sall.